Ibbi yow d'habitude mardi daawoo ibbi sax.
Man du ma bi mardi.
Loolu jaaxal na ma trop.
Moo tax ba ma ñëwee tey fekk muy sa jour dof, man muy sama tey sama jour la man.
Sa jour tekk. Ah.
Waaw nag ma moytu, xam nga.
Mais nag Sénégal yëpp xam nañ ni
Boo demee ci ñi am rab bu ñu wax dañ naan nii.
Sénégal yëpp xam nañ ni sa patt du sa muut.
Bu wax lu ëpp de.
Waaw, mais damay expliquer affaire.
Xoolal arrièreal te xool ci sa écran oto bala ngaa mbëkk loo war te mbëkk.
Mais Thio, comme concept bi papoté la.
Waaw.
Pape ak Poté dañuy papoté. Tey di sama jour dof, yow muy sa jour pat.
Sama jour caractère tey jii la.
Donc Dof pat. Pat dof, tey la sa caractère, tey la sama ndof.
Waaw.
Loolu defe naa dina mel ni Barça ak Real. Waaw, dina mel ni Mboti Pom ak ASC Zawon.
Ay.
Xam ngeen ni ASC Zawon mbalax individuel. Aziz Samb, Oscar des vacances. Démb rek laa indi. Maa garaaw kook àllaan. Kii mooy wàcca.
Yàlla baax na.
ASC Zawon en place. Laaju leen ngeen naan musique.
Yow loolu fu mu la fekk da ngaa juddu.
Judduwul woon sa doom ji.
Apulaay arrêté bala ñu maa tam dëmm.
Mais Thio.
Waaw.
Thio, namoon naa la nag Thio nag.
Bilaay maa la raw sama xarit.
Mais Thio, dama la bëgg a nettali lu garaaw.
Bul ma nettali dara tey. Loo am looy wax téye ko pour yow. Ba mercredi jàmm.
Mais Thio Mais Thio.
Ba nga normal.
Thio, yaay fàttaliku jour bi nga ñëwee di wax comme Fatou Guewel.
Ii, génnal ci, génnal ci, génnal ci.
Boobu baat bee dem.
Yàlla baax na. Kër gii de, kër gi ku ne am nga fi sa jour.
Thio naan salaamaaleykum. Sénégal maa ngi leen di nuyu.
Non, ba pare dañ ma ko yàqal, defal ma ko mix. Damay nuru Fatou Gueye, nuru Sodo bis Bousso.
Te am na benn instant Ndeye Diouf nga leen di mu Serigne.
Waaw, mu Serigne Fallou. Non, réew mii lu leen neex am na ci koo xam ne moom dañ koo teg pour muy changer nit ñi. Kooku moom spécialité mooy defal ma kii kii, defal ma kii kii.
Bon Thio baa la nuyu daal Thio, ma bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur yi.
Non, man kay nuyu naa ñëpp, damaa teel a lem sama lépp, nuyu naa nit ñi.
Da nga fas.
Waaw, nuyu naa leen, jox naa leen seen cër. Ak ni ko xawma ñi génn télé di waxee wàccu waay.
Seen wàccuwaay, waaw.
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 Man daal maa ngi defanteeg yéen ñu baax te bëgg naa defanteeg yéen ñu wax fa laa yem finish.
Ok, kon Thio ma bàyyi la nga jël téléspectateur yi mu jeex.
Man damay jël kenn léegi may ko 10 000 boole ko sama caractère.
Ah, kon Thio jël.
Allo.
Amul problème. Man mun naa déconner léegi à tout moment.
Xamuloo ma.
Man damay déconner.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def ma chérie?
Ça va bien Amina, maa ngi lay nuyu Pape Cheikh.
Ñu ngi lay fay.
Ah, ça va, bàyyi nañ si jàmm.
Ñu ngi sant.
Ah, seetal rek.
Ah.
Da nga cee bëgg boole ñi seen yoon newul.
Suba ba léegi nag ñu ngi ci ligne bi di woote rek Pape Cheikh.
Ñun tam soo ba léegi ñu ngi ci embouteillage, léegi lañ ñëw di doog a commencé émission bi yaay booy.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Mbaa du sa côté coffre da laa réer li muy ñaan am nga ko.
Ah, fii de taw na taw bu metti.
Noo def ma chérie?
Ça va bien.
Ay ca yokkal sa baat tuuti rek.
Waaw. Man
Noo dundee taw démb bi, mbaa biddanti woo yow it? Ñun de ñu ngi biddanti wuñu waaye dañoo tardé.
Daf
Non, man bidantiw ma, fajar laa yeew.
Mbaa sa dara tooyul foofu?
Ah, tooy na kay, tooy na xeet.
Ah, tooy na xepp.
Waaw.
Ah, tooy baax na.
Parce que nag xam nga Dakar moom bu tawee, xaw ma fan nga dëkkee sax.
Man Mboro laa dëkk.
Ah, Mboro, waaw, Mboro.
Foofu du téye ndox, baax na.
D'habitude ndox bi bu ñëwee day bëri ah.
Non, Mboro.
Waaw, day
Mboro du téye ndox.
Waaw.
Day bëri, day bëri.
Mi ngi
Léegi nag fi mu ne yaa nga ba Mboro.
Maa ngi Mboro, waaw.
Man li ma jaaxal, barki démb ñi jël si seen xaalis kenn wàll gi yëpp Mboro lañ jóge, mbaa du benn nit bi? Jox ma sa tur ma xool.
Déedéet, beneen nit la wallaay, man Maymuna laa tudd.
Ah, du may mun a, parce que naar bi ma dajeel barki démb fii ñu koy jox enveloppe bi dane Mboro la jóge.
Ah.
Daa mel ne réseau bi Mboro la gën a doxee nag.
Ñun dañoo bëgg TFM rek, dañoo bëgg TFM moo tax.
C'est gentil.
Ay ca kon fi mu ne dama lay ubbee 10 000 ci suba si.
Ah, merci beaucoup.
Neex na la?
Neex na ma kay.
Wala da ngaa bëgg ma yokk ndax taw bi?
Waaw, damaa bëgg nga yokk ndax ma kii ci sama yaay.
Dégg nga Sénégalais du ne déedéet, may naa la 10 000 boo windeeloo ba ñëwaat.
Aha.
Sa mbaay mbaay fii nga koy amee, ma joxaat la beneen fukk ak xar.
Ah, kontaan naa ci yow.
En tout cas may naa la fukk nii. Ay ca Kumba jël na ko, ñu àndandoog yéen nag ci 88 628 22 22. Pape, man bu ma sañoon yii nga nekk da nga ciy génn, ndax xam nga sénégalais yi dara nga fi.
Dëgg la.
Sa mère bi nag avertir naa ko, j'espère que tey du ma envoyé message.
Dina la bind léegi de, da lay bind.
Dama ko avertir, déggoo ma.
Bind, ah.
Sa benn mbokk woowu la démb na la li Poté di wax.
12.
Waaye yow damaa mën fu ma taxawee mu ne ma gërëmal ma Pape, ma ne ko yow nam def ba dugg sa kër teral la, jëloon numéro am di ko gërëm, mais man la naan gërëm, ma ne ko mère génnal ci yii.
Mais moo tax yow di nga ko faj, ku dugg rek jox ko dara. Enveloppe yaa ngi tege Ba ci xaru tabaski.
Waa nii laa koy defee. Ba pare di la jox say calmant ba émission bi jeex.
Mais est-ce que coow jar na nga may jox calmant aussi Mais Thio, uy ma.
Arrêteel, arrêt, wuyu ma. 10 centimètres laa sol talon yi.
Tay la sama bis. Thio.
Ma wane waale ci sax man li ma sol man jili yaa ngi may seen.
Thio. Mais Thio, ku defar li Thio?
Adja Ombaliko
Mais Thio, li ñaari xar-xar la, xaru kanam ak xaru ginnaaw.
Da koo xar ci kanam.
Moom lan la, dafa am problème mu xar-xar xanaa.
Fantu ko ci gannaaw, moom yëfam da koy xar Adja.
Ba pare affaire bi dafa mel ni ñaari yére dañoo dugal.
Non, yow sa yoon newut ci lim doon.
Mais damay expliquer yére bi.
Waaw, da ngay taxaw, da ngay taxaw.
Mais Thio, eh Thio, mënuma taxaw Thio.
Coo Ma ne ba pare yënga ne ñu ngi tëjaat frontière yi, feebar bi fi mu ne dafa gën a yokk.
Nañu tëj yëpp, nañ ñun ñu toog suñu dëkk, ku nekk toog dëkkam.
Arrêté. Waa arrêté, waa arrêté.
Mais Thio, dafa mel ni dama lay wax.
Xanaa yow gisoo daal li ma sol 10 centimètres la.
Mais attends Thio, ma wax la.
Bu ma ci mënutoon dox daan naa jili yow lan moo la dal?
Mais Thio, yooyu yëpp bu ko waxaale, dama ne dafa mel ni ku jël loxo gauche ak loxo droite dugale ko mu doon benn yére.
Waa ñaari yére décolleté la bii.
Ah, ñaari yére la.
Waaw. Ndeysaan.
Mais Thio, lu ma ci xam doo ma teel a wax Thio.
Pa bi mocc fii ñu wërë di ñi fii en face kër Jiboka.
Mais Thio, kooku mënumaa mocc parce que par mardi rek laay wéradi.
Siit tiit ne yaay Pape Cheikh am na problème nag. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Yërëm naa la ndax xam nga nit bu demee ba am dégg nga yëpp ci la bokk. Taxawal taxawal. Mais bàyyi dàqante bii lan la?
Thio.
Te moom palaasam dañ koo tëj. Boo jaaree foofu dootoo génn, dañ lay jàpp.
Thio, dama lay expliquer ñaari affaire Thio.
Waa taxawal ni ñu wax ko.
Ok, d'accord. Mais Thio.
Mais Jo.
Thio, est-ce que xam nga ni ñaari yére nga def Thio?
Non, def ma ñaari yére. Yére bi moo mel ni genre combinaison la.
En genre combinaison la, d'accord, c'est très joli.
Waa lii moo tudd taille rajeuni.
Taille rajeuni.
Waa dama ko tubay.
Te danga ko tubéy ci suuf. Thio, bul yëkkati, wàcceel.
Ah, ma wàcce, ma tëj kon.
Tëjal. Allez, ala téléspectateurs yi woote, yéen la ñuy xaar.
Ndeysaan ndeysaan.
Ma papoté ak poté ba ci kanam. 88 628 20 20, bu ngeen ci wootee sax di ngeen am dara.
Mais sa chemise yow moom fu muy jugee?
Mais Thio, yow tamit da nga fàtte.
Ah.
Thio, bul dof.
Yaa ngi sol lu rafet de, man de sa ay chemise rek.
Thio, bul dof Thio. Thio, bul dof Thio. Yow xam nga ni mu demee Thio. Yow Thio, xam nga lépp yow Thio. Uyul boobu tànk.
Ba pare jo sport de la jàpp.
Tay fin Thio.
Musuma gis xale bu mel ni yow.
Tuute mbaay, tuute mbaay.
Lan mooy tuute mbay?
Ginte walima.
Muy yéen bi tànk tànkan la.
Amina jege ma.
Ay waay, xamuñ ku bëgg a dellu gone.
Dama lay expliquer ñaari affaire de.
Wax ma.
Pour problème bi noonu noonu noonu.
Waaw.
Xott yi kan moo ko fi sànni?
Ah, nañ ko niital borom.
Bàyyi leen xott xott yi ngeen di sànni. Xott xott fajar baaxul sax.
Petit Ndoy. Vie Diouf la kon.
Ah, Vieux Diouf la. Na ñëw ramasser gerte xottam yi. Ah mais il abuse quoi. Allez, beneen numéro téléphone baa ngi noonu affiché wu ci suufu écran bi, 88 628 65 65.
Waa vie la.
Coo, kañ la tabaski?
Xam naa yàggul nag ba.
Est-ce que xam nga ni 10 jours moo ci des?
Incha allah.
10 fan, maanaam 10 jours lu ne xaj na ci.
Waaw.
Te ci dugg 10 jours yi dañuy yokk suñu loxo.
Dañuy yokk suñu loxo.
Ku dugg, waxuma la Amélia rek, mais xaj ba sax dañ la koy mayaale.
Déedéet, pastil. Yow ana Amel, yee leen ko, ma ngay nelaw, nee na day maye Amel, maye pastil. Ay kon musi dana la dóor ba rey la. Amel nga xam ne daa am njëriñ ci employé la, Youssou Ndour la presque.
Uyul kooku.
Day fay di joxe avance tabaski.
Ah,
Ii, du yooyu salon yu ndaw de. Bëggewul tiitul. Waaye ku ko yàqal mu dàq la.
kenn du yàq ay waxam.
Ay kenn du yàq yi waxam.
Amel, ñu ngi lay nuyu, bonne journée à toi. Merci de regarder, bég nañu. Fatou Mor Ndiaye suma rakk la dogo. Maa lay ziar bu baax, di la ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Et puis on n'oublie pas waa Empire des Senteurs, Awa Diallo directrice bi, ñu ngi koy bégee bu baax moom tamit. Bu Papa ak Poté commencé, day dagg li muy def yëpp. Tey nag mooy bisu Patou Poté, mooy sama bisu dof, moo tax ñu tekk tekkaaral rek. Donc mën ngeen ci profité, ah, ñu jox leen li ngeen moom, après mu jeex, ah, wax ji day jeex tàkk.
Kii
Donc yéen la ñuy xaar 88 628 20
628 20
88 628 22 wala 04 05.
22 04 05.
Tànn sa bu la neex, dugg leen rek ñu teral leen ci émission bi.
Dugg leen, man bëgg naa la.
Bu ko defee ngeen mën a bég Poté.
Ay ci allo?
Waaw,
Poté.
Allo?
allo, waa côté.
Pot Poté.
Mana Poté.
Dafa pot Poté.
Waa côté, ci loo ne?
Poté.
Sant yàlla, nuyul Papa Poté.
Ça va bien.
Bien, merci.
A fas.
Yaa ngi nuyul Papa ba pare?
Ah,
Nuyool sama dëkkandoo bi.
dégguma loo.
Ma ne nga nuyu sama dëkkandoo bu góor bi.
Mu ne nga nuyu dëkkandoo.
Waa, ci loo leen ne?
Kii day gudd fan.
Ndeysaan. Nga nuyu Pap sama dëkkandoo bu góor bi.
Waa Pape.
Ah.
Waaw, kookan la?
Pape, ci loo ne?
Wala?
Ñu ngi sant bu baax.
Ça va bien.
Ñu ngi sant bu wér. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu ma
Mbaa jàmm nga fanaane?
Ça va, sant yàlla.
Ay ca wuyul sama dëkkandoo bu jigéen bi.
Ay ca noo def, noo tuddoon?
Allo, waaw, Amina côté.
Waa noo def?
Ça va, sant yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Ah, naka taw bi foofu?
Waa taw bi, waaw, taw bi de moom wis wisal na fii rek, cité millionnaire bàyyi.
Ah, tuuti, waa d'accord. Mbaa yàqalu la dara?
Non, yàqalu ma dara.
Ah, macha allah, yàlla na continuer noonu. Léegi loo soxla woon yow, lu doon tànk yi?
Ah?
Loo bëggoon ndawtal wala?
Waaw, fi ñu nekk nii de Amina côté fi ñu nekk nii dara amagul, barki Mouhamed dara amagul.
Dara amagul, rëy na di.
Ndeysaan,
Dara amagul dara.
jamono neexul.
Waaw, ma bëggoon rek nga jox ma ci xéewal bi.
Wallaay.
Jamono metti na de, kon xam naa dama lay jukki ci fukk rek.
Waaw.
Baax na.
Waaw, baax na kay.
Waaw këy, waaw këy. Man daal bëgg naa ko gore ba mel ni Tické Ndiaye. Wuyu ma.
Waaw.
Fàttali ma sa tur ma xool.
Waaw, Aïda Ba, Aïda Ba.
Ay.
Aïda Ba.
Dawal ay da jëlal sa 10 dërëm te daw. Jëlal sa 50 000 te dem. Tàmbali nga. Kii jar na par mardi ñu koy wutal kii taw sa xiir ndombo.
En fait bi mu waxee ni ma ko déggee mu waxee, dama xam ni borom kër dafa sonn. Moo tax sama xel dem ci woy bu yàgg bi nga xamee ni mën naa ko teg ci rajo bi sax mu jàll ci télé bi. Déglu, yaa ngi fàttaliku bi borom kër.
Ki ne laam. Waaw, borom kër.
Waaw, dafa daw yaram en fait ci li mu woy ci borom kër.
Ay. Non daw lii nag nañ ko may borom kër yi ndax dina tax seen xel delsi.
Te xam nga léegi borom kër nekkatul góor kese. Léegi jigéen day nekk borom kër, góor day nekk borom kër, marié day nekk borom kër, célibataire day nekk borom kër. Da ngay gis célibataire boo xamante ni moo yor ndeyam, yor baayam, yore ay magam, yore ay rakkam.
Yow gis nga ko amul kër ba pare nekk borom kër.
Kooku borom kër la. Am na.
Kay, est-ce que xam nga borom kër yow lan la?
Lan mooy borom kër?
Lan mooy borom kër?
Kan mooy borom kër?
Borom kër mooy ki gàddu responsabilité kër.
Dëgg la,
Lu manqué ci poche am, lu war a dem ci kër gi da koy teree nelaw. Nit ñi nag dañ foog ne borom kër ko yor caabi la. Di nga yor caabi dugg di génn te doo borom kër.
dëgg la.
May leen ko ñu xool.
Kon seen émission Wareef tey borom kër la ñuy waxtaane.
Eh eh lii son bi dafa roog set set bu Youssou Ndour, set bu kii borom rasta yi.
Dafa sete.
Set bu kii bi nu mu tudd? Cheikh Lo. Dégg nga ci suuf. Yokk ko Pape.
C'est vrai que way bu yàgg la, mais daf ci wax lu am solo. Et période bi borom kër yi ngay gën a yërëm. Parce que macaat mu saf fekkatul borom kër yi ci kër yi.
Barke Sëriñ Tuuba.
Naaj bu tàng du ko teree dox. Léegi borom kër boo romb pour la plupart day dox di waxtu. Moo tax da ngay jékki-jékki dem ci tali ñu wër nit, ndekete ab borom kër moo xaabar xaabari ba oto fiir ko.
Billaay dëgg la.
Du ñu gis, du ñu xool, dañuy dox rek ndax dépense yi, xaru tabaski, kër yi pour dimbali sa njaboot.
Déedéet. Dañoo stressé ndax kër njaboot ji.
Maa yërëm borom kër yi surtout période bii nii.
Borom kër bu am jom. Borom kër bu am jom bàyyi.
Bàyyi ma waay,
Am na ci borom kër yoo xam ne lu ñu am yóbbu ko resto toog.
munul ñàkk. Am na borom kër yu mujjee foofu.
Waaw waaw.
Ndeysaan,
Lu coro daal nga yor ko sa njaboot,
déggal foofu.
Ndeysaan.
takk fa sa biir di xiif ak a mar.
Wallaay borom kër,
Waaw waaw ngir sa njaboot, waaw waaw ngir sa njaboot.
wallaay borom kër. Ndeysaan, déggal foofu.
Soo wàccee ba toog, xale ya war lay laaj taale
Soo wàccee ba toog, xale yi dogaale la.
Waaw waaw.
soxna sa nuyoo, waaw waaw yori kay nga xam ne lel gaag ndox maa ko
Nga jékki-jékki soxna si nuyoo, yor ay këyit, nga ni facture bi ñëw na.
nis tuut jàllo nuyoo,
Jékki-jékki jàll ñuy nuyoo borom boutique bi,
Ndeysaan.
ay taxaw fay
wan la bor yi sa jabar leb ci boutique bi, ne la fay ko.
Ah.
Jàlloo
bul gaaw a sangee,
tey sama sant bi jàlloo.
Ndeysaan.
yàlla boo gaaw a
Gaaw a sange.
Këriñ ñu ne jàlloo,
yow borom kër
banaana ñu ne jàlloo,
Bilaay wallaay.
mburu ñu ne demal ci jàlloo. Jàllo nuyoo,
jàllo nuyoo taxaw fayu.
nga fay ko boru boutique bi. Xale yi léegi ñoom ñëppay bindu ci boutique.
Ah. Waaw.
Feebor feebor. Ndeysaan,
Ay.
yàlla boo gaaw a sa ngéem borom kër,
Bul gaaw a sangeem, gel ma njaboot gee yow borom kër gi.
toppatool njaboot gi rek. Bul gaaw a sa ngéem, yàlla boo gaaw a sa ngéem borom kër.
La boo gaaw a sange.
Te léegi borom kër yi ay jigéen la ñuy nekk, borom kër yi ay góor la ñuy doon. Wax naa ko léegi nii, ay jigéenu jàmbaar. Suivez mon regard. Jigéen ñi léegi ko ci fekk këram day taxaw taxawaayu góor, doon ay jàmbaar, ay jàmbaar yi fàq tëdd yoo xam ni man dañ may xaw a yéem sax.
Billaay wallaay. Danga leen di yërëm sax.
Yow xam nga ci dara, xam nga ci dara.
Ay yow tamit li ngay seeti bu nekkee ci yow foo koo koy jiiñ.
Dëgg la de.
Maa ngi
Voilà, Soxna si dugg léegi nii te nga may ko 50 000 ni mu waxee rek.
2004 ba Tey tooguma.
Moo tax sama xel dem ci woy bii nga xamante ni Adja Kiné Lam moo ko woyoon il y a très longtemps.
Loolay professionnel.
Moom sax Kiné Lam Moom sax Kiné Lam l'a invité Jeudi.
Moo tax nga xam ne mardi mosoo dof. Ndeysaan. Loolu dana neex.
Jeudi ci guddi 21h30 ci wëndeelu.
Loolu dana neex.
Bu ko defee dinañ ñëwaat ci ay œuvre am, Amina.
Non, kon na gars yi teel a wut internet, ndax comme lépp internet a koy doxal.
Moo gën a rafet.
Jeudi ci guddi. Teel leen, ndax day guddi yëpp tëj.
Teel a bindu, Teel a bindu.
Nga naan fu ma jëm ak Pape Cheikh.
Teel a bindu daal.
Te à tout moment jeudi mën naa taw. Pare leen seen bopp.
Et à tout moment internet bi mën naa dem.
Jeudi tardé ko doy na waar. Noo bàyyi ndekete jeudi doo dof, dof du xalaat.
Laay kaay ba expliquer la par mardi laay dof.
Da nga bëgg ma invité la ci gerte gi.
Pour yow tey la jeudi. Te ma ci xale. Li sa yoon ci sër bu weex. Sër bu blanc. Pagne bu blanc uy kii.
Kii la Missa Ndoye.
Mis Entrée péage.
Waaw. Day baatare Viviane. Ñëwal ñëwal. Fatou Ndoye looy xaar, ñëwal lii.
Waaw. Xale yaa ngi battre de.
Waaw.
Mais yéen ñii seetaan, est-ce que xam nga ni avant yéen dafa am public buy seetaan si Papoté? Dañu am public.
Barke sëriñ.
Est-ce que vous êtes là?
Oui.
Da ngeen tuuti. Est-ce que vous êtes là? Non, yokku leen. Est-ce que vous êtes là?
Yokkal lii.
Allez, on va continuer di leen jël parce que tey dañu yéex a tàmbali ndax embouteillage yi. Donc du coup il nous reste encore yeneen téléspectateurs yoo xamante ni bëgg nañ leen teral ba ñu kontaan ci 88 628 22 22 ak yeneen numéro téléphone yi nga xam ne ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Je rappelle que mën ngeen a seetaan mais mën ngeen a déglu Papoté ci 99.4 King FM, première radio digitale du Sénégal, ak fu ngeen mën ci nekk ci mbedd bi. Bu leen neexee itam, bu ngeen nekkee ci biir kër yi, àndandoo ak ñun seetaan ko en direct ci Télévision Futurs Médias. Foo ma yóbbu coo?
Yow fan nga bëgg a dem?
Coo baby, foo ma yóbbu coo baby?
Mais Thio, fan nga bëgg a dem?
Coo baby.
Mais Thio, foo bëgg a dem?
Mais coo, dama la rabal démb, dama la bëggoon woyal coo baby.
Ay ci taxawal ne la.
Yes, my baby coo.
Acapella laa bëgg.
I love you coo.
Acapella wala acapella.
Acapella laay def nii te dama koy woy comme américain. Hey coo.
Mais Thio, non, hey Thio kay.
You know Coo.
Gambi nga dem noonu.
Mu ngi saka coo.
Hey Thio.
Hey coo. Coo.
Kii du ma bàyyi ji maa ngi daal.
Hey coo coo. Donc coo yóbbu ma feneen ak beneen téléspectateur.
Bu ma ko def dama ba. Ay te ñu àndandoo keneen ki ci ligne bi di xool ndax moom mi ngi bëggee. Allo?
Allo.
Yaa ngi may am ci rajo bi bu fekkee sa télé doxut.
Maa ngi lay am bu baax.
Yaa ngi may am ci télé bi, waaye bu la neexee mën ngay changer boo bëggee dugg ci waañ bi, laal ko King FM day taxaw ak yow.
Allo.
Sa âge ak sa pointure daal pour ñu mën laa jukki nga dem.
Da nga koy may dàll.
Non, léegi mbir mi buñ lay may dañuy xam looy mesurer, looy peser.
24 ans.
Allo?
Ah d'accord, pour mesure.
Allo, oui.
Noo def, noo tudd?
Maa ngi tudd Oumy Ndiaye.
Oumy Ndiaye mi ci télé bi wala madame Ba?
Non, man la Oumy Ndiaye.
Oumy Ndiaye, yow la Oumy Ndiaye.
Waaw.
Umu provocation wala ba tey Ndiaye la de?
Man peut-être damay bëgg ngay sànneeku ma lay xool nii.
Moo gën a rafet de.
Moo wuy ma, danga may wax noo ko bëggee, loo bëgg ma tijji.
Bu tijji dara yu
Defal lu la neex, man damaa gént papoté teral ma, ma yeewu woote.
Cauchemar la am nee na.
Mënoo ci dara. Mais mënoo ci dara.
Mënuma ci dara, il faut que ma may ko 10 000.
Loolu mënoo ci dara.
Est-ce que bu ma la mayee 10 000 ak benn piis dina la neex?
Non, damay kontaan ba mu ëpp, damay jubal ba Caaka Njaay.
Da dégg nga, bul dem mukk, bul dem foofu.
Dañ lay suul, bul dem caaka. Bul dem caaka.
Yow lekk ko mu rees ak jàmm, bul dem Caaka Njaay, dégg nga?
Lu muy def caaka, génnal ci yooyu yëpp.
Dama koy lekk mu rees ak jàmm.
Voilà.
Jeex na, kon may naa la benn piis bu Maysa et frère.
Caaka Njaay Kër rëy wax.
Ba pare may la 10 000, bul dem benn Caaka Njaay, dégg nga?
Caaka Njaay ca sëg ba.
Kin dem.
Jeex na ma chérie, jël nañ la, jël jël jël, yow mi xalaat Caaka Njaay sax dawal.
Na génn ci yooyu yëpp de. Li muy def Caaka Njaay moom.
Man non, est-ce que xam na ne Caaka Njaay armel la?
Moom xam na ko sax, xam nga dañuy kontaan léegi yëpp la ñuy wax.
Waaw.
Ay sànneeku yooyu dafa garaaw, yu garaaw la ñuy wax léegi, dafa laale laan loon wax amul dara xewul. Yooyu dañoo neex. Réew mi fi mu nekk nii, c'est-à-dire épidémie da neex neex moo fi dugg. Xeetu neex neex goo xamante ne xale yu rëy la ñuy wax te xamuñu sax lu ñuy wax. Naan ba ma ko joxee damay jël consommer ko pare dem sànnee ko Caaka Njaay, mbaa doo gaañu.
Mbaa ba nit du ma lekk lii tey.
Ah, looy def Caaka Njaay? Génnal ci yooyu nga ne, jëlal sa xaalis nga consommer tabaski ci jàmm te am gudd fan. Mais looy wuti Caaka Njaay bëgg a wax yu rëy.
Bul dem mukk Caaka Njaay. Caaka Njaay ña fa nekk neexul leen, yow bul dem fenn, toogal rek.
Ah, Caaka Njaay lay doon, yooyu yëpp bu ci dugg.
Caaka Njaay lay doon. Ay.
Génn leen ci Caaka Njaay.
Yow ñii dañoo neex, nañu génn ci ah. Yamal ci àddina bi moo gën ngay ay Caaka Njaay.
Yàlla baax na. Man day duma fawee dara lu may gaañ.
Caaka sëg la, bul dem Caaka Njaay. Yàlla nag fa yéex a dem.
Xale bi démb nee naa ko lu la dal, mu ne ma damaa jabet nii.
Xoola yooyu.
Ma ne ko yow wér nga.
Dañoo wér, dañoo jabet nii.
Ma ne ko yow fekk dama ko defaral tee, ne ko ñaata bekk suukar, mu ne ma yii. Ma ne ko muy yéen ba teew bi dafa wax, mu ne ma damaa jabet nii. Ma ne yéen da ngeen di foo.
Kon xanaa kooku di film naan jabet lay doon.
Waaw, day taxaw naan jabet, xale bu jabet lay doon.
Ils sont fous, ils sont fous.
Ndeysaan.
Lu ne la ñuy wax, réew mi neex en tout cas. Mais bon, yàlla baax, de toute façon moom daal bu mu dem Caaka Njaay rek dafa yàgg.
Moom na toog rek, na toog rek ma chérie, yow toogal rek.
Waaw kay. Keneen ni moom bu duggee léegi nii ci 88 628 20 20 ñu teral ko te du dem Caaka Njaay.
Léegi dañu koy teral. Waaw, jarul dem ba Caaka Njaay bàyyi.
Jar na may xar sax.
Mais fi mu ne bala ngaa tàqali ko man, bëgg naa sama yaram tàng de.
Da nga bëgg ma yëngal la.
Waaw.
Bu baax a baax a baax a baax.
Loolu laa miin ci yow.
Yëngal yëngu-yëngu bu ndaw wala yëngu-yëngu tuuti.
Man dama bëgg nga gësëm ma, ndax miin naa sa yëngal.
Da nga bëgg ma. Mais yow da nga ni tey sa bisu tekk la.
Waaw.
Tey nga yamale ma ne ma suma bisu dof, bisu dof li fa ñu jox ma meew ma naan.
Waaye yow xam nga ay rab mën naa tukki ci diggante bi, sa yëf daa génn ci yow, nga indi lu normal.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ma ni tamit ma sentir la, te xam naa ni yëngalee nga ma nu ne. Léegi tey dama bëgg nga gësëm ma.
Dëgg la. Yëngalante la.
Waaw, tey dama bëgg nga gësëm ma.
Léegi exclusivité Soda Bousso bi nekkatul exclusivité parce que yéen a ngi koy seetaan depuis jeudi.
Waaw. Ayca.
Clip bi bu fekkee jege na la ci ginnaaw Alaaji Malick, ma gësamee ko Amina Poté rek, bu ko defee mu mën a bëgg.
Ayca, ñu dem bàyyi gësëm ma.
En attendant muy lambaat poosam di joxe ci 88 628 65 65, 50 000, 100 000 ba 2 millions la ñuy maye. Plus jaaro or yi nga xam ne teg nañu ko. Am na itam yeneen i xeetu baax baax yoo xamante ni yéen la ñu koy jagleel ak yeneen i xeetu kuy, ay kuy yu kuye.
Ak kuy yi, ak kuy yi. Waaw kay.
Donc Soda Bousso su paree rek lu beesam muy woy bu neex boo xamante ni mën nañ koo gësamoo rek.
Waaw.
Waaw, woyu ambiance su tabaski la.
Ayca, ñu dem mu gësëm ma ci.
Waaw, ayca yéyal.
Ayca. Ngene.
Ku sa jamono yëngu nga yëngatu aca liin ñu yëngal jamono. Bëgg naa ca yëngalin wa nanu tey ta yaru. Seng seng ma maam, biram ngee ma maam la daawul dama jommal damay sëtam mu siise awa jaaj ba géwal biir. Lu yàgg ci diw niin leen nag diw te taxuta niin de.
Bu lool la fay Moodu Duut Siise sa baay, Suri Siise bala ba saane sa maam, mbokkum ndeyam Siri Siise gàtt fan nga la nuy jooy. Ndey Binta koo bokkul dimbali nga ko, ay koo àndal sagal nga ko. Jigéenu Pap Siise, chéri Ndey Mbay Boubacar la nu fayee maam ja, maam ji Siise, Siise mandi moori, caane mandi moori, breta mandi moori, xuma mandi moori. Xoolal xam ni la war te di ko def, lii mën naa yëngal jamono. Muy kóllëre yaa kóllëre, ku teral sa ndey ànd ak say mbokk mën ngaa yëngal jamono. Waay xale bi jugal fëggu, jugal yëngatu, waay mën naa yëngal jamono. Waay doxal te ñëw ma tempo te ñëw, mën naa yëngal jamono. Ku sa jamono yëngu nga yëngatu, jug leen nu yëngal jamono. Ndey Binta Siise ku la ya mam daba pay pay jéema yaay sooy bu ko sàmm sini jaraaf taaliba Cheikh Sëriñ Babacar Sy moom nga gëm, xam li la war te di ko def, lii mën naa yëngal jamono. Waay jógal fukk jar ngeen ko ci lii. Déedéet, loolu waruma, dama koo yare, waruma, du ma ko def, du ma ko def, dan ma koo yare, waruma. Déedéet, loolu waruma, du ma ko def, du ma ko def, way du ma ko def, du ma ko def, yoruma ji koy caat,
Sodo yoroy jikkoy caat, ndax caat da daan réew yëg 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 boppam. C'est tout nouveau.
caat da daan réew yëg boppam, yoruma ji koy caat.
Single bu bees bu Adjot Sodo Bousso. Bërki démb la def lancement bi jeudi soir ci Télévision Futurs Médias. Extrait participation am ci wëndeelu, daanaka dafa viral ci internet tellement sénégalais yi dañu ko bëgg. Li nag dafay annoncé projet bu am solo. Sodo Bousso laa doon gësamee co Sodo dooto kon dootoo Sodo la dooto.
Dootul sooda de, soodoo la. Soodo. Soodo. Macha Allah, neex na ba pare. Man xam nga lu ma ci neex. Soodo saa yu génne gën a am caaj.
Saa yu génnee gën sax loolu yàlla may na ko ko.
Bala ngaa gis talaam caajam ngay njëkk a séen.
Feeling.
Ah, du moromu benn xale nag.
Artiste plein.
Plein.
Am talent. Bu waxee mu neex, bu taasoo mu neex.
Musuma gis lu mel nii. Barke Serigne Touba.
Te kebetu yi muy def dafa original à un point boo xamante ni soo ko dégloo da ngay bég.
Ba pare jaar ci yoon ba du la énervé, ndax kebetu ay temps di nga ci déggi dëgg, mais day bëri ba dalay énervé, mais bii dafa tegu.
Donc dëgg la, bii feesul, da ko def mu oyof rek, ànd ci ak mbenn jaata sekk ndaanaan bi. Donc Sodo Bousso ñu ngi koy ñaanal, yal na yàlla lafal ko cat, musal ko ci ndogaan, ci pàkk ak lépp luy fële, parce que dootuma waxati ci sama diggante ak moom, ndaanaan la bu kenn dootul werante.
Macha Allah. Amin waay, amin. Amin, amin. Barke Serigne Touba.
Di ci bégal nag bu baax Adja Sall ak waa Tamboy Abdou Diassé, nee na papoté bi kontaan na ci, mu ngi koy seetaan sur Facebook. Xam nga télé bi télé digital la, voilà, TFM, nous sommes une télé digitale, donc mën ngeen seetaan ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit Adjot Anta Sare, Denago Anta Thiam, yaay Soda Kassé ak Musli Kassé, moom it suñu yaay la, bëgg lool soxna Bali, soxna Bali moomi ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar. Di bégal itam sunu yeneen xarit yoo xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun te sopp ñu lool. Suma xarit Amath Ba, Amath foo ma daggal ma jël, maa la ko waxoon, waaye Seydi Ba yaa ko wax, def nga ko.
Borom Lac Rose. Macha Allah.
Donc ñu ngi lay gërëm, nga fonk suma rakk ji, waaye boole ma ci ku bëgg poté nga bëgg ko.
Barke Serigne Touba.
Donc Amath Ba, Seydi Ba, sa buur laa sax, xam naa ni li nga def naa ci teg Palaatu ceeb wala palaatu laax, bu ko defee nga mën a lekk.
Amath Seydi Ba.
Amath Ba, ñu ngi koy béggee bu baax, mais tamit di béggee am na poissonnerie bu nekk fii côté Yoff.
Waa Mbay Si.
Ah, Mbay Siis.
Mbay Si.
Mbay si sama xarit la.
Borom poissonnerie Almaxtum.
Nit ku baax Mbay si. Donc Mbay si ak personnel bu poissonnerie Al Maktoum, ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen yóbbaale ci bëccëg bi.
Nee na jaar naa ci ku ne, waaye Pape Cheikh tudd na ma, mooy ñëpp a ngi def seen commande.
Non mais nit ku baax la moom en plus.
Kon Mbay Si, Baye Cheikh nee na kontaan na ci yow, waaye dama am problème nii te dama koy régler en direct nii parce que Kani Gueye dalaa jur jur ma, waaye bu lay ñaanal man la koy bind.
Wax ma ko léegi ma dégg. Fara. Mais xam nga luy problème bu Fara?
Moom na ma ne macha Allah sama doom ji, ba pare bind la yow it, mais danaan Amina Poté Pape Cheikh yàlla na ko yàlla lafal cat.
Waaw, mais tey laa lay wax lu garaaw.
Mais na arrêté.
Waaw, tey laa lay wax lu garaaw.
Wax ma lu garaaw.
Fara am na ñëpp. Déggoo ma de.
Waaw.
Xam nga Fara am na ñëpp.
Am na ñëpp.
Waaye man la bëgg.
Ah, man gisoo damaa lire message bi daal di ko tëjaat. Su ma mënoon dama koy bañ a def vue.
Man la bëgg.
Au lieu mu ne maa fii macha Allah, neel Pape Cheikh macha Allah, mais ay waay Pape Cheikh macha Allah.
Mais musuma gis loolu. Pape kaay lekk.
Bind ko ko am nga numéro am sama numéro, man ñaanal ma ña ah.
Pape kaay naan. Pape kaay noppalu. Pape kaay lekk.
Waaw.
Pape kaay naan.
Pape fu ñu indi supp bi.
Ku la koy defal bëgg na la.
Waaye yow nag manqué woo ay jigéen de.
Dëgg la.
Yow yaa réglé rek. Waaye réew mi loo fi bëgg am nga ko.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag dangaa gore.
Dëgg la, dëgg la.
Xool fa nga war a toog nga yem fa.
Dëgg la.
Waaye ñëpp la bëgg a defal teraanga.
Dëgg la.
Sama mag, yal na la yàlla defal cat.
Dëgg la.
Te dara du manqué nag.
May naa la café ci loolu.
Indi ma guux.
Bàyyi ma guuxal la rek sa wàll. Mais yow da nga yor sa café.
Daf fes.
Ba pare yow da nga am café ba pare am gerte xott.
Non, déggoo ma ne la dama lay invité.
Mais yow pourquoi ñu ñuy ségrégation? Yow dañ laa jox café plus gerte xott.
Parce que Petit Ndoye da bëgg defanteeg man yu baax te mënumaa fay.
Barki Amath Ba.
Petit barke Amath Ba séeri sala barke ñoom yonent bi. Di nuyu nag Tànday Xaar depuis France, moo Kani Gueye ñoo bokk macha Allah nday ak baay, waaye mooy seen jëwriñ. Kon Nday Xaar borom Paris.
Nday xaar nit ku baax. Eh, nday xaar dafa baax de.
Ku riche.
Taa nday xaar.
Tànday Xaar.
Taa xaar.
Taa xaar.
Taa xaar.
Ndeysaan.
Mbaa yaa ngi ñuy xaar.
Yaa ngi ñuy xaar.
Xaar ba ñu ibbi yoon yow xaar ñu.
Ba pare ne ko taa xaar. Ñu ngi dékk loxo yi ndax dafa am lu mu àndal moom.
Macha Allah.
Macha Allah sama yaay jooju.
Yow it am na loo àndal de.
Loo wax mu ne la sama doom moytu leen cat.
Wax nga dëgg de, cat baaxul.
Ak a ragal.
Bilaay bu rayul sema.
Ndeysaan ñu koy nuyu bu baax sama yaay jooju. Moom foo ko fekk ma nga kurus gi wala ci biir dafa am këram, ci biir këram la am jàkka.
Macha Allah.
Moo tax ñaanal ñu bu baax a baax, ñaanal képp kuy géntele.
Macha Allah.
Mën ngaa ñaanal sax suñu yeneen collègues yi ci yeneen télé bi, amul problème.
Ah, macha Allah. Dëgg la de.
Bu ñëpp amee jàmm concurrence bi day gën a dox.
Yow fii gën a du.
Lan moo tax bëggoo yow sa yëf?
Parce que fii dafa du.
Lu tax bëggoo sa yëf?
Damaa bëgg fu du.
Yàlla baax na.
Fii dafa duwe.
Non, yàlla baax na.
Bi may làkk français sànq bu naan la chanson elle est douce, elle est aussi douce et saa yoo ko dégloo sa xol bi day du ba dafay douce. Fii dafa gaañu. Fa teel a daanu.
Damay dee man. Xam naa lii dootuma ko attan.
Allez.
Li xale yi naan lii attanuma ko, waaye lii man dootuma ko attan.
Je pense que comme guerre kay, comme guerre.
Ay te ñu ciy nuyu soxna Adama Kan, soxna Serigne Makhtar Jaxate la bëkk néegu Serigne Saliou sama sang boobu nga xam ne man moom rek laa yaakaar.
Macha Allah. Bàyyi soxna waalo.
Kon soxna Adama Kan, madame Jaxate, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax de la part de Tandey Xaar depuis France.
Seydi Kane.
Macha Allah, nee na li nga mën bëriwul soxna yu ko mën ci mim réew, ndax moom ku mu yar biir këram ba dara desul pour nga génn wuti leneen, mu ne la doo dem, dama lay may sama borom kër mu nekk sa borom kër.
Eh yow mbaa doo fa dem.
Man kay damay ragal dem foofu. Soxna soosu daal, macha Allah, madame Jaxate, ñi ngi lay nuyu bu baax.
Nit ku baax la.
Tànday Xaar nee na yooyu valeur moo ko neex ci yow. Ba pare nag ngay doomu ndeyu Samuel Sarr nekk ci gannaawam, dar ko ni dara man ko di ko jàppale, bëggoo dara lu ko metti.
Macha Allah.
Moo tax madame Jaxate ñi ngi lay nuyu bu baax de la part de Tànday Xaar.
Macha Allah.
Bàyyi man dama laa bëgg biral ni bëgg naa la lool ci sama xol, mais du dëgg ci yow de, ndax yow boo paree ci plateau bi da ngay naan meles ngay def.
Mais est-ce que xam nga ni maa la raw? Lu la ku la ko wax? Mais yooyu dafay baax.
Dem sama xarit bi nee na ma ne ko muy décroché nag.
Seey. Dangaa seey, téléphone bi daf may matt.
Day sey.
Man sama téléphone daf may matt.
Non, mujj gi maa cay nekk di defar naan ko xam nga day sonn, garabu nelaw lay naan.
Parce que téléphone bi daf may matt.
Arrêtel.
Léegi may nuyu waa Délice Traiteur ak suma rakk Ajaratu Rama Diaw, moom tamit mu ngi bégee leen ah, cultiver la joie, faites-vous plaisir, bu kenn yàq dara. Yéen fexeel leen seen xol yi rek, bu ko defee ñëpp mën a kontaan. Donc Délice Traiteur ñu ngi leen di bégee bu baax. Di nuyu tamit suma xarit ñaa xarañ loo, nee na mu ngi souhaiter un bon anniversaire à Adja Sow. Adja Sow nag mooy madame Mbeng. Donc Adja Sow, madame Mbeng, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire de la part de mon ami Love ñaa xarañ loo wala boog ñu ngi lay béggee bu baax. Donc happy birthday à Adja Sow, madame Mbeng. Moom tamit mu ngi béggee ak Télévision Futurs Médias. Di nuyu itam Oumy Ndiaye London, moom it mu ngi àndandoo ak ñun ci Angleterre.
Yow su ma neexee comme ça jour dof la, du ma la may nga nuyu kenn, loo wax ma yàq ko.
Mais dëgg la de.
Ñaw.
Mais xam nga su boobaa à tout moment
Dama lay tooñ.
Ah.
Nuyool Pape, nuyul ñi nga bëgg a nuyu.
Voilà, donc xaaral ma àggali nuyoo yi ñu doog a tëj. Donc di nuyu tamit Ndeya Sané. Ndeya mooy borom woyofal. Ñu ngi koy béggee bu baax, moom tamit suma jigéen la, nit ku Yàlla baaxal la, et puis c'est une grande créatrice de mode. Donc Ndeya, yow tamit ñu ngi lay souhaiter une très bonne journée. Merci de regarder ambiance bi nga xamante ni objectif bi mooy béggal leen. Moo tax man ak Poté dañuy papoter. Ah, wax waxaat nag du bëri wax, mais je rappelle que 2 semaines la ñu ko commencé. Saa yeewu leen bi magazine bi jeexee, dernière partie bi dañuy papoter, on parle de tout et de rien. Juste Ba midi 30.
Te lii ñuy def am nañu mu neex.
Léegi nag midi 32 sax moo faf jot. Defe naa war na noo mën a tëj nag.
Nañ ko ne kàpp kay.
Tey dañoo yéex a ubbi ndax taw.
Comme dañoo yéex ubbi ba pare, ñoom nañ ko comprendre noonu. Saa yu tawatee, ñëwal nii. Saa yu tawatee, nañ ñuy xaar te xam ne à tout moment dina am.
À tout moment mën nañoo yéex a ñëw nag.
Mais bu ñu yéexee it danañ leen mosal.
Soxna Coo, ubbi nga?
Non, man damay tëj nii.
Fajar la ma woo ne ma joo ubbi nga. Ma ne ko soxna Coo ubbee ko.
Waaw, doo waxal Adja yu baax, Adja ëmbali ko, doo ko.
Ah, Adja moom elle est exceptionnelle. Xam nga Adja, Yàlla dafa dogal ni fexe na ba bi ñu ko dénkee Mika.
Macha Allah.
Toogul xaar Mika.
Billaay wallaay.
Dafa ànd ak Mika ci combat wu Mika.
Billaay wallaay.
Mika ànd ak moom ci combat wam.
Billaay wallaay.
Réew mi xam ko.
Billaay.
Kum fi gënul du ko gën, waaye fexe na itam ba jàmbaar ji mu doon ci wàllu mode, ñëpp reconnaître ko.
Billaay wallaay.
Li mu doon ci wàllu déco, ñëpp respecté ko. Man dama bëgg jigéen bu jàmbaare.
Barke Serigne Touba.
Te moom Adja Ombeliko dafa bokk ci jàmbaar yooyu.
Dégg nga, xoolal li mu bind. Nee na ma na ma wax chambre à coucher la bëgg wala salon.
Salon.
Adja, yaa ngi koy dégg, Baye Cheikh nee na xoolal. Nee na ma na wax lu mu bëgg, chambre à coucher wala salon, ndax léegi dafa am Adja meuble.
Parce que salon Parce que bu dee salon, bu dee chambre à coucher moom, ndës rek baax na léegi.
Ombeliko meuble. Ndës baax na.
Tëddee suuf.
Mais man tëdd suuf rek laa bëgg.
Ndës dafa neex.
Xanaa xamoo booy tëdd ci suuf. Loolu dafa baax.
Xamoo ndës?
Ndës.
Waaw, dama xoolal balaa ñuy tàggoo.
Arrêtel, arrêtel, wala danga maa bëgg a def sëriñ man. Arrêtel, Pape.
Waa léegi.
Waaye comprendre leen ko, mardi bi la te moom mardi nii rek lay demee.
Dernier nuyoo.
Danga may bàyyi ma tàggatoo man. Tëj.
Ami Damay def dernier nuyoo bi.
yow nga tëj.
Nga fekkee ko.
Wuyul yooyu dàll.
Parce que Ami Dieng
Ay waay, yow ku la bañ amut ci réew mi.
Ami Dieng sama jigéen la.
Wuyul, wuyul, ñëwal ba ci oom bi nga taxaw. Wuyul, jëla sëgg bi. Moo koy créé wala moom dafa am feeling? Xam nga nit day charmé wu, waaye moom dafa mel ne ci moom. Wuyul, wuyul boobu genou. Ay ku la moytu di nga ko gaañ.
Man am naa kersa sax.
Yow de doo rus. Xoolal lii, xoolal boobu nëbbatu. Yaa ngi mel ni Bercy. Barki yonent bi, ma profité tëj ci sax balaa ay yëfa ma yeewuwaat. Merci beaucoup Amélia. Yow mi jël sama kanam gi def ko nii ba mu rafet. Nee naa leen du man maa jongo ma, mais ña may àndal ñoo mën a defar.
Yaayu pastille.
Yaayu pastil. Pastille la wala pastil?
It's up to you.
Yeah, now. Na ngeen tëj te bàyyi ko fii bala moo def leneen. Baax na. Ay te merci beaucoup Amélia, merci beaucoup Cynthia Moussou. Ah, kontaan nañ ci yéen, Jama Sira, yéen ña fa nekk, Khady Sène, kontaan nañ ci yéen lool. Waaye greffage bi nag, sa xarit baa ma ko defal, Ndeye Marème borom Dakar Afro.
Dakar Afro.
Démb la greffage bi jógee France.
Adorable.
Nee na ma avion yi day tëj, waaye man ku def sa commande ma livré la ko. Kookoy chéri Moustapha, merci beaucoup. Kenn du yéen. Man daal xam naa du ma ci teg dara lu dul ne leen ba suba.
Jeex na, kontaan nañu.
J'espère que suba doo tardé, Pape.
Yàlla tere bu tawul.
Waaw.
Bu tawul daal du ma tardé moom.
Waaw, mais ñii war a xëy 8 heures nag, ñoom it buñ xaar taw bi sebet, nañuy dem bàyyee ñu yoon bi.
Kon suba dinañ teel a ubbi.
Waaw, suba nañ teel a ubbi.
Suba 6 heures du matin ñu ubbi.
Incha Allah.
Bàyyi leen ak Faty Dieng mu gunge leen ba 9 heures.
Ndeysaan.
Man 9 heures ma ubbi. Dem ba 11 heures, bàyyi xale yi ñëw ànd ak Amina Poté. Bu ko defee ñu papoté. Dem France nag, nuyu Ndeye Khady, madame Lo, moom tamit c'est une grande coiffeuse. Mën bopp.
Macha Allah.
Mën perruque. Mbokk ndeyam na fi Jaañ ak Jamila Ndeye Khady.
Mais na ko essayé ci man.
Da koy essayé.
Parce que lu génnul télé kenn dootu ko xamaa.
Est-ce que xam nga ni da koy essayé?
Waaw, na koy essayé ci man.
Mais comme dañoo tëj yoon yi actuellement, mën nañoo xuus rek bi firke bu ñuy bee lépp.
Waaw.
Dem Paris, dem salon Ndeye Khady, mu am lu mu jëflante ak yow.
Waaw kay.
Ñu ñëwaat testé ko fii Sénégal.
Te sax yow nag Pape, comme xas nañ ba bokk plateau, sa tournage yi di waaj a ñëw, nga war a enregistré ji, dee ma yóbbu, ndax di ma bàyyi fi may wax waxu dof amul njëriñ.
Bon, ñu ngi nuyu.
Xoolal léegi nii la ñuy tëjee, tëjal.
Marème Ndiaye. Ab fes.
Ah, fes tuuru.
Marème Ndiaye Gawlo, ñu ngi koy béggee bu baax, moom tamit suma xarit la. Elle est en vacances fii ci Sénégal. Alors programme bi, on va se retrouver tey ci guddi, man ak yéen, à partir de 21h ci li nga xam ne ni moo di Déclic. Je serai avec ma clique. Tey nag maire bu Thiès, Talla Sylla, moo nar a nekk invité.
Ah, invité nga ku neex.
Waaw, ku neex sax, kuy clip, kuy woy.
ku ñëpp nar a xaar, koo xam ne moom macha Allah.
Ku jël bureau rek def fa ay basang.
Waaw, def fa ay basang, am studio bu tuuti ci biir, day produire génn jox nit ñi.
Yow xam nga Talla Sylla ah.
Xam naa ko. Kooku moom macha ba pare consommer local.
Kon duma ci teg dara.
Doo ci teg dara, tëjal, doo gor yow.